Parce que parquet financier bi moo nar a nekk, moo nar a jox matière.
Parquet financier bi daa échoué te dara ñëwul.
Échoué, dara xewul.
Parquet financier bi, fi ñu ko doon xaar dafa ñëwul.
Ñëwu fa.
Parquet financier bi dañ ko xaar ASER, gisuñu ko. Xaar ko ONAS, gisuñu ko.
Gisuñu ko.
Xaar ko ci Mouhamed Dieng, gisuñu parquet financier.
Dieng.
Yaa may dégg?
Oui.
Mais ñetti dossiers yooyu daf ñu ñor ñun. Xaar parquet financier si 1000 milliards yi Xaar ko ci 94 milliards Mamour Diallo yi, waxu ci.
1000 milliards yi.
Xaar ko ci 29 milliards Mame Mbaye Niang yi, waxu ci.
Ñëwul.
Di wër ay loolu boo ko dajalee, nee naa la 1123 milliards la si kuy wër 123 milliards.
Mais ñi dañuy yabaate nag.
125 milliards, mais loolu Ñi dañ leen doon xaar ñun.
Saliou, gaawal tuuti.
Mais lan moo tax ñoom ñuy tànn dossiers yi ñuy gérer? Justice kañ la daan tànn?
À la tête du client.
Ma yaakaaroon ni la loi est impersonnelle, est générale et impersonnelle.
Mais est-ce que du commande?
La loi, elle est générale et impersonnelle.
Oui.
Moi dama jàpp ni bandi bandi la. C'est-à-dire que sàcc sàcc la. Sàcc ak poste bu mu mënti am, sàcc la. Sàcc ak nu mu mënti tudd, sàcc la. Booy woote wooteel te la justice doit être aveugle. Képp koo xam ne maanaam tudd nga fi turu xaalis, dañ laa war a convoquer nga leeral. Ousmane Sonko dañ ko war a convoquer mu leeral 1000 milliards yi. C'est-à-dire que loolu la ñu ragal wax, mais Ousmane Sonko dafa war a dem ci parquet financier bi wax 1000 milliards yi fan la ko gisee.
Kese.
Ay satu.
Dëgg la.
Nañ waxante dëgg tamit.
Ah.
Ah, nañ waxante dëgg.
Lii de, lii de, lii de may
Un premier ministre mun na taxaw ne dëkk bi nit am na 1000 milliards.
Ah.
Fekk nañ fi 1000 milliards ci compte am, te ba tey Ousmane Sonko mënul joxe benn explication devant les juridictions compétentes.
Def maa tey.
Ah.
Waaw, saa tegal gaaw.
Mais C'est incroyable, ce pays.
Tegal ñu seetaan bi. Bii mooy.
C'est incroyable.
Bii mooy avant bii tamit dañ ko sukkarloo.
Opposition bi am nañ problème.
Ah.
Opposition bi am nañ problème de le chef.
Jibi mii.
Ah déet.
Jibi nag, jibi yow def naa erreur nag. Jibi yow, ba may dem samedi waroon naa la yóbbaale ah.
Nga kii.
Non, jibi war naa ko may tuuti si bain bi. Ah jibi, parce que jibi yow tu es en train de menacer des intérêts ah.
Sa barigo yi.
Sama barigo yi foog ma fi ñu toon 200 moom ma desal 2000 kii la woon deux.
Baal ma sa ñett rek.
Waaw, fi mu nii.
Tooyal ma yomb, dama tuuti.
Waaw, jibi nag yow, jibi yow tooyal la yomb. Waa Saliou sabotage bi Saliou nekkee tamit. Saliou ke bañ na war a dem yàgg na. Saliou mii man mënul wax dara. Saliou
Faral di dajeek ci jamonoy xeex bi,